Ñu ngi ziyaar ñëpp tey nuyu ñëpp, di jégalu kàddu yi bu baax a baax a baax nag. Waaw, di jégalu kàddu yi bu baax. Xanaa dafa fekk ne que rek ñun moom ay taalibe lañ rek, wax dëgg Yàlla. Xanaa tey soññu suñu biir rek, wax dëgg Yàlla. Di ziar Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, barke Ahmadul Xadim. Di ziar suñu kilifa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam kanam, li mu bëgg a liggéeyal ko tedd ki yëpp mu matale ko, incha Allah rabbi. Waaw, di gën a soññee rek xanaa ci mbokk taalibe yi, di leen wax ne que ñu gën a góorgóorlu, wax dëgg Yàlla, ndax bis yu demee ni daanaka ñaare ba bu amee rek daanaka ak fedd li lay doon, wax dëgg Yàlla. Comme ni ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di waxee lu bëree bëri rek, comme ni mu koy waxee lu bëri, gën a farlu, ndax jamono ji wax dëgg Yàlla toll na foo xam ne képp ku ci nekk yaa ngi dugg ci leneen, yaa ngi wax lu la neex. Waaye buñ jëloon jàngaram Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gi rek, wax dëgg Yàlla, ku ci nekk daal xam naa ne doo réer. Waaw, ndax jàngaleel lu dul maanaam bu dee ndaw ñu ñaare ba lim leen di wax yëpp mooy na ngeen di góorgóorlu ci liggéey bi, tey faral jaamu Yàlla, di dimbale seen i waajur ak yu demee noonu. Waaw, di leen wax daal ñu gën a farlu ci liggéey bu ko tedd bi. Waaw, di soññ ndaw ñi bu baax a baax ci jaamu Yàlla, ci topp sa waajur, lépp loo xam ne daal sa yoon nekku ci nga bañ cee dugg. Waaw, li ci nekk taxawaayu taalibe yi moom mooy li ñuy wax chaque jour rek, li ñu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jàngal chaque jour rek. Wax moom saa yu jigee te xamoo ci lu bari, surtout kilifa ko wax ak lu mu mën a doon rek, nga xam lañ cey wax. Ndax wax dëgg Yàlla, bu dul dara li ñu sëñ bi yaree rek, lépp loo xam ne daal sa yoon nekku ci nga bañ cee dugg. Boo ci mënee wax lu baax nga wax ci lu baax, boo ci mënul wax lu baax nga noppi ca. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne loolu buñ ko defee rek, wax dëgg Yàlla, taalibe yi dinañ xam seen yoon daal, kenn du wàcc yoonam daal, wax dëgg Yàlla.
Ñu gis ne ñu ngi jub ay élection, léegi fitna yi am te fi ñu jóg ci ndaw ñi lañ koy lay bàyyi ko. Ban soññee nga leen di soññ?
Ah waaw, ah ndaw ñi de moom xanaa ñu leen di wax ne comme que élection ak yu demee noonu moom ñaareel ba bu amee, ku ci ne daal bu fekkee di ngay dégg sa ndigalu waajur, bu dee élève la wala ku mën a doon wala bu dee kuy liggéey, boo wàccee demal ñibbi, lu si yoon nekkul nga bañ cee dugg. Wax dëgg Yàlla, ñun daal li ñu sëñ bi jàngal rek, nekk ci ku tedd ki ba faaw. Waaw, xanaa di leen sant bu baax rek, di leen sant bu baax, ndax ñaara ba bis yi bu amee delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, wax dëgg Yàlla, te maanaam ñuy ñaan di ko def ay at yu baree baree bare ba maanaam comme c'est la première fois mu demee nii, beneen yoon maanaam muy gën a kii daal. Waaw, ñuy ñaan maanaam beneen yoon mu gën a mu ñu gën ko waajal, incha Allah, ñu gën ko waajal, incha Allah.